Idée la boo xam ne docteur Malick Diop moo ko proposé woon, boobu mi ngi nekk député, pour que ñu mun a déposer xaalis yi, caution yi, à la Caisse de dépôt et consignation. Moom malheureusement jotuloon a finaliser wu. Donc actuellement CDC, donc Fadilou Keita proposé ko, mu nekk idée boo xam ne ñun lañu rafetlu la. Pourquoi? Parce que en fait idée bi mooy ne ñu ne xaalis bi nga xam ne moom la nit ñëw di joxe avance yooyu ñuy tuddee caution, ndax lu bari dañuy wax caution, mais caution bi du li koy joxe lépp mooy caution. Dafa am texte yu wax ne caution warul romb 2 mois. Caution mooy li nga xam ne yaa ko fay déposer, dépôt de garantie la boo xam ne yaa ko moom, yow consommateur bi, yow locataire bi. Su fekkee da ngay dem am lu yàqu, ay serrure wala ay yàqu-yàqu, ñu dindi xaalis bi ci xaalis boobu nga bàyyi ko foofu garantie, ñu dindi ci fay loolu, réparer réparation yi wala yi taw. Léegi nag ñu ne yan jafe-jafe lay indi ak yan solution lañ ci indi. Ñu ne léegi nañ jël xaalis boobu, au lieu que ñu koy jox bailleur bi, ñu yóbbu ko Caisse de dépôt et consignation. Nga xam ne caisse la boo xam ne genre banque état la boo xam ne fa la ñuy denc li ñuy denc négandiku. Léegi nag avantage bi, ñetti partie yëpp a ci am avantage. Benn partie bi mooy bailleur bi. Xam nga bailleur bi da nga koy jox sa xaalis, booy génn ñu xool kër gi, bu dee amul dara lu yàqu ñu réparer ko. Mais montant xaalis bi nga koy jox, très souvent daf koy jaay, parce que da ngay dugg ci kër dëkk fa plus de ay un an, 2 ans, 3 ans, fekk na jaay na xaalis bi. Donc su ko defee moom booy génn, mu daf la ko war a rembourser. Day am souvent problème pour génne, surtout que léegi-léegi montant yi day rëy.
Tout à fait.
Ndax kuy fay 200 000, moom dafa war a génne immédiatement 400 000. Kuy fay 700 000 dafa war a génne 1 400 000 yoo xam ne jaay na ko bu yàgg. Kon day arranger bailleur bi bu fekkee xaalis boobu moom utiliser wu ko, mais da koy yóbbu caisse de dépôt. Kon loolu benn avantage la ci bailleur bi. Beneen avantage bi mooy bu fekkente ne bi nit mu ngi génn ci kër, très souvent locataires yi dañuy wax damay tëdd sama caution. Tëdd sama caution mooy day jàpp ne comme am na fa 2 mois, dafay toog 2 mois yoo xam ne du fay. Mais bu defee loolu, bu tëddee 2 mois, donc bailleur bi du jot xaalis pendant 2 mois. Te léegi-léegi bu xasee ba génn, bu amee ay yàqu-yàqu sax, du ko du du ko du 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 waa ji du ko réparer, parce que jël na xaalis caution bi te génn na. Su ko defee bailleur bi tam day perte ñaari yoon. Looloo tax day arranger bailleur bi ci ñaari côté yooyu. Day arranger locataire bi, parce que locataire yu bari su ñuy génn, fekk na dañ fa am nañ fa caution, fekk dara yàquwul, dañuy am jafe-jafe pour jotaat caution yi. Parce que souvent borom kër yi dañuy jaay xaalis bi. Bu jaayee xaalis bi, da ngay gis waa ji war a génn, mu naan ko: "Waaw, léegi yow da ngay xaar ba ma am beneen locataire, comme ça ma delloo la sa caution." Te locataire bi war a génn, suñ ko delloo caution am, da koy tax mu mën a ko yóbbuwaat ci beneen kër déposer fa caution. Mais bu fekkee xaalis boobu jotu ko tam, da koy du ko arrangé. Alors que bu fekkoon ne xaalis ci caution yooyu ñu ngi ko déposé woon caisse de dépôt, day wóor ne xaalis baa nga fa, su fekkee dara yàquwul dañ la koy delloo. Donc looloo tax jàpp nañ ne day arranger bailleur, day arranger locataire, day arranger tam état. Ndax bu fekkee ne da ngaa bëgg a jël di def activité bu mel ni nga xam ne day laaj ay dépôt de caution, comme ni ko ay Senelec defee, comme ni ko ay Sonatel defee, comme ni ko ay Orange kii Sen'Eau defee, xaalis yooyu dañ ko déposé caisse de dépôt, parce que sa avance la booy année booy abonné. Léegi nag avantage boobu tamit dafay tax ñu identifier bailleur yëpp, parce que bu dee li ñuy yóbbu caisse de dépôt la, bailleur bu dem dinañ la bind sa tur, bind sa adresse, xam kii yëpp. Te képp koo xam ne bailleur nga, bu boobaa di nga fay impôt, ndax tey ji bailleur yu bari fay ñu impôt. Te yoon dafa wax ne bu dee yaa ngi liggéey luy génnee xaalis ci réew mi, war ngaa participer, war ngaa cotiser. Cotisation boobu nag moom la ñuy woowee impôt. Kon day arranger état, ndax bailleur yi dinañ fay impôt. Day arranger consommateur bi, maanaam locataire bi, buy génn mu leer ko ne dina jot caution ci nu mu gën a gaawee. Day arranger bailleur bi nga xam ne locataire yu bari bu ñu dem dañ naan dañuy tëdd seen caution. Donc daal looloo tax ñun ñu rafetlu ko, jàpp ne c'est une excellente idée boo xam ne war nañ ko gaaw def en œuvre.
Très bien. Alors mais président, est-ce que loolu tamit bàyyee ngeen ci xel suivi?
Parce que yàgg ngeen a jël ay mesures lu jëm ci wàllum location bi. Xam nga, kii woon ngeen ko fi, wàññi woon ngeen ko fi, waxtaan woon ngeen ak état ba ñu ne dañ koy wàññi.
Voilà.
Looloo waraloon numéro vert. Mais est-ce que sóoraale ngeen suivi bi? Parce que ku mel ni man tey su ma ñëwee, bailleur bi ni ma non am boo bëggee nga dëkk, man kiiwu ma ak CDC wala yooyu. Je suis obligée, su fekkente ne dama yàkkamte pour dëkk, ma jox ko sama xaalis après dëkk. Contentieux yi mën na am bu ñu demee ba ci kanam. Est-ce que sóoraale ngeen yooyu?
Waaw, sóoraale nañ yooyu, ndax actuellement am na bu ñu waxtaanee ak état ba état dafa taxawal benn kuréel bu ñu tuddee Commission nationale de régulation des loyers à usage d'habitation. Kuréel googu man maay président kuréel gi. Mais comme ni ngay wax, problème mu suivi moo nekk ci liggéey bi. Maanaam taxawal nañ kuréel gi waaye amaguñ moyens yi ñu war a am yépp pour mën a def liggéey bi. Loolu tax ñun bokk na ci proposition yi ñu proposé pour ñu changer, maanaam sur le plan juridique, maanaam jox doole kuréel gi pour que yu bari yi daan dem tribunal dootul dem tribunal. Ñu koy mën a régler directement. Et en même temps dafay tax ba ñu mun a recruter ay nit yoo xam ne dinañ mun dem ci kër yi di xool est-ce que niñ leen loué jaar na yoon, est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que lii. Mais actuellement moyens yooyu lañ amagul. Donc bokk na ci loi yi nga xam ne proposé nañ pour ñu defar ko, pour que vraiment mbirum location suivi bi ñu ci soxla yëpp am ci. Donc dëgg la, effectivement problème de suivi souvent day am. Mais malgré ça, malgré manque de moyens, surtout des moyens humains, jot nañ liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Parce que traité nañ plus de presque 4000 et quelques réclamations, maanaam ay jafe-jafe yu am diggante ay bailleurs ak ay locataires, yoo xam ne tey jii loolu c'est réglé.
D'accord président, loyer bi si wàññi bi, parce que sénégalais yi ba léegi gisuñu ci seen bopp, président, parce que su fekkente ni dañu ni ñaari néeg ak salle, ci noonu la wàññi bi demee wala ci surface corrigée lay demee? Beneen bi ci topp mooy ba léegi ñu ngi seetlu ne nit ki su fekkente ni sa bailleur daf la bëgg a génnee, daf koy def parce que jotewul ci xarala yu bees yi pour xam ne am na kuréel gu ñu fi teg ngir ñu mën a réguler yu ni mel et cetera. Tey jii ndax mënuñu am benn explication bu gën a leer ci suñu diggante ak bailleurs yi, surtout jëm si ñi nga xamante ne ñoom ñooy dox suñu def, parce que ku mel ni man nekk sa bureau, après da ngay yónni courtier rek. Courtier bi moo la koy doxal, mais courtier bi après day am lu mu ciy dàq. Te loolu noonu su fekkente ne dugal nañ ci mbirum CDC day xaw a compliqué.
Waaw, c'est-à-dire CDC du gérer xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a fay agence bi wala courtier bi.
D'accord.
Moom xaalis bi muy gérer mooy xaalis locataire bi nga xam ne dañ koy teg garantie pour en cas buy dem, muy 2 mois yi. Léegi nag li nga xam ne moom mooy xaalis bi ñu war a jox courtier bi wala bi ñu war a jox agence bi, loolu état fixé na prix bi ba pare, nee na genn wàllu weer la pour bépp location boo xam ne moo gën a néew 500 000. Donc bu dee sa location matul 500 000, genn wàllu weer la. Bu ëppee 500 000 nag lay doon benn weer. Donc loolu tam il faut que nit ñi di ko comprendre. Beneen bi ci nekk mooy boo xoolee mbirum location, dafa bari ay locataires yoo xam duñu réclamer, maanaam dañ lay teg dara ñu xam ne liñ la teg jaaduwul, mais da ngay noppi tegoo ko. Lu tax ñuy noppi di ko tegoo? Parce que ñu ci bari dañoo xaw a néew doole. Te comme léegi-léeg ñu am tardé pour fay, dañuy bañ ñoom buñ tegee bailleur bi ci yoon, buñ tardé yi tamit bailleur bi teg leen ci yoon. Ndax yoon dafa wax ne bu fekkee ne da ngaa toog un mois fayloo, bailleur bi am na droit def procédure, dem jël huissier, mu ne la fayal, boo fayul ñu yóbbu la tribunal, juge rek moo mun a génnee nit. Donc dañuy bañ loolu am. Donc ce qui fait que duñ clamé, luñ leen teg ñu tegoo ko. Beneen bi ci nekk mooy bailleur yu bari dañuy fàtte ne ay commerçant lañ, ndax affaire yi activité immobilière mënatoo wax maa moom sama kër, ah su ma neexee nga génn wala yu mel noonu. Pourquoi? Parce que boo xasee ba loué nit, amatuloo droit sax dugg ca kër ga te do autorisé wu la. Sinon dañ lay poursuivre pour violation de domicile. Yow mi nga xam ne yaa tabax kër gi.
Boo ko xasee ba jox nit moomatoo ko.
Moomatoo, mënatoo faa dugg sax te moom autorisé wu ma la. Wax ma sax affaire yi moom, mais mënatoo dugg ci kër gi te moom d'accord. Donc ñàkk a xam maanaam li yoon wax ak bañ koo gëstu, parce que tamit kuy dem bay def activité mu mel ni location, loolu activité commerciale la.
Munoo wax ne waaw, man ba may tabax sama kër, état joxuma woon dara, kon état mun ko fixé. Te fekk ne état fixé na ko 77 ba léegi ñu ngi ko fixé. Kon yow munoo wax loolu. Beneen bi ci nekk mooy ki nga xam ne dafa dem Thaïlande jëndi ceebam ñëw. Ah, mais ceeb boobu bu ñëwee itam dañ koy wax prix bi munoo ko romb. Pourtant état joxu ko woon dara bi muy uti. Donc loolu yëpp ay manque de compréhension des acteurs. Léegi nag ñun bind nañ benn projet de décret pour acteurs yi. Parce que xam nga souvent courtier yi dañuy indi ay problèmes yu rëy. Agence immobilière itam des fois dañuy teggi yoon, borom kër yi nag waxi noppi. Parce que mbirum texte yi jëm ci affaire location dafa compliqué compliqué ba léegi-léegi sax nga gis ay juges yoo xam ne dañ ciy juum. Te ñoom looluy seen liggéey. Alors kon loolu moo tax ñun ñu ne décret boobu nga xam ne amoon na fi avant, mais dañ ko annulé woon parce que temps yi libéralisation bi lañ ko annulé woon. Léegi ñu moolaat ko, actuellement defar nañ ko ba pare, li ñuy xaar mooy état prononcé wu ci de manière définitive pour ñu mun koo appliquer. Décret boobu day wax kan moo mun a doon courtier, kan moo mun a doon agence immobilière, naka la mun a liggéey, naka la lii, naka la lii, naka la lii. Su ko defee ñoom ñu jaar ci yoon. Parce que tey jii bu fekkee ne yow da ngaa jënd kër wala nga tabax kër, ne da nga ko bëgg a louer, yoon dafa wax ne da ngaa war a dem jël expert mu xayma kër gi, defal la surface corrigée, wax ne location bi nangam la war a doon. Mais ñu bari duñ def loolu. Léegi dañuy dem ci courtier ne ko waaw, kër gi, appartement bi ñaata laa ci mën a am? Ñaata laa ko war a louer? Kii ne ko non, fii gars yi ñu ngi ci ay 250 000 ah. Bu ko defee yow nga ne ah, man daal 250 000, xaaral ma dugal yërmande, ma def 225 000. Fekk ne xëj na boo jaaroon yoon, xëj na 175 000 nga waroon a laaj. Donc léegi yow laaj nga lu ëpp ëpp, yaa ngi en infraction te xamuloo ko, parce que courtier bi la waroon a dimbale wala agence bi la waroon a dimbale, dimbalewu la. Ndax agence bi daf la waroon wax attention, yoon dafa wax ne da ngaa war a def surface corrigée. Soo deful surface corrigée rek yaa ngi en infraction. Donc yooyu yëpp moo tax ñu ne daal il faut que courtier yi, agence immobilière yi, ñu gën a xam ñoom seen liggéey lan la. Looloo tax ñu mool décret boobu.
D'accord. Alors président, naka la ñuy xàmmeewee ci facture kër yi? Maanaam parce que du ma ñëw ma ne damay laaj surface corrigée wala damay laaj ci deux chambres salon, ci par zone la wala ni kër yi bindoo la? Parce que nee nañ quartier résidentiel fii Ouest Foire mënoo fee am deux chambres salon à 150 000 par exemple. Ñu ni mën nga ko am à Guédiawaye, quatre chambres salon sax mën nga ko fa am foofu noonu à 100 000 francs. Alors naka lañ koy répartir?
Ni ñu koy répartir moom la ñuy ooyee surface corrigée. Yoon dafa wax ne comme moom day tëddee njaaxaanaay, du faral bailleur, du faral locataire. Moo tax bailleur lépp lu mu def.